Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Islaam mooy diine ji nga xam ne moom la suñu borom mas di jox yonent yi fi jaar yépp ngir ñu jàngal ko nit ñi ngir mën a gindiku. Yonent yépp ay jullit lañu woon. Loolu Alquran firndeel na ko, wax na ne huwa sammaakumul muslimina min qablu. Yonente yépp, ko mel ne Sayidna Nuux, wa umirtu an akuna min al muslimina, ab muslim la woon. Sayidna Ibrahima ak Sayidna Ismail, gis nga ñuy wax ne rabbana waj'alna muslimayni lak. Sayidna Yaquba ba muy digal njaboot ga ne fala tamutunna illa wa antum muslimuna, muy dem rek. Kon diine ji jenn la mas di doon, pas-pas bi benn la mas di woon di doon. Dund gi nag day yokk, di gën a yaatu, yeneen di dugg si. Moo tax yeneen i atte di sosuwaat. Moo tax diine ju ñëw, ju mujj ñëw, mooy ëpp ay atte. Lislaam ji nga xam ne nag moom la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi woon, moo mujj ñëw gën a matale atte lépp, bayiwul dara ci dundu doomu aadama gi. Kon diine ji ak njubug suñu borom jooji, nañ xam ne lenn la, mooy inna diina inda Allahi lislaam. Yonente bi daana wax ne al anbiyaawu ixwatun li allaat, ummahatuhum shatta wa diinuhum waaxid. Seen diine jenn la mas di doon. Léegi nag dafa am wet goo xam day soppi ko ci diine, am loo xam du soppi ko. Pas-pas bi ak li ñuy gëm, loolu du soppi ko mukk. Waaye atte yi nga xam ne mooy atte dundug nit ki, loolu léeg-léeg mu soppiku, ndax dundug nit ñi dañuy soppiku. Loolu muy indi furon yi di soppiku. Diine jooju nag moo tax ñetti xaaj rek la. Am na xaaj boo xam ne wàllu pas-pas lay jàngale, am xaaj buy jàngale wàllu yi cër yi jëf, ni ñuy julleeg, ni ñuy wooreeg, ak jëflante bi nga xam ne moo dox diggante nit ñi ci seen biir, ak aadaat yeeg yooyu yëpp la koy lijjanti, moom la ñuy wax al islaam. Nga xam ne diine ji daa tudd noonu, xaaj boobu it ñëw tuddaat noonu. Moom la ñuy jànge ci xam-xamu fiq. Imaan ñi ngi koy jànge ci xam-xamu tawxiid. Ihsaan nag moom xam-xamu tasawuf moo koy jàngale, mooy jàngale ni ngay jaamoo Yàlla ak na nga koy sellale ak teggin yi dox sa digg ak sa borom ak yàlla cay fekk si, mooy axwaal yi lay dab ak nooy jëflanteeg moom ak cafka yi ñuy mos ci yoon wi, yëg-yëg yi ak maqaamaat irfaaniya yi ak ulum wahbiya yi nga xam ne lépp alxuraanu ko jàngale, amul lu ñuy jële feneen. Loolu yi la borom xam-xam yi tuddee, dégg nga, xam-xamu tasawuf, muy jàngale wàllu ihsaan. Ñett yooyu yépp nag mi ngi daje ci xadiis Seydina Jibril ba nga xam ne dafa laaj yonente bi mal islaam, ginnaaw mu laaj ko mal iman, ginnaaw mu laaj ko mal ihsaan. Ca mujjug xadis ba yonente bi ne fa innahu Jibrilu ataakum yuallimukum diinakum. Jibril moo ñëwoon di leen xamal seen diine. Borom xam-xam yi baluloo ci ne kon diine jëpp mi ngi ci xadis boobu, génnul ñett yi. Loolu moom la sëriñ bu mag bi waxoon ne aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ihsaanu, fa awalun yasixu biltawxidi wa thani biltafaquhi alxamidi wa sixatu thalisi biltasawufi faljamcu waajibun bila tawaqufi. Sëriñ bi moom dafa wax ne imaan xam-xamu tawxid moo koy jàngale, ussu tariqati ba muy wax sax li fii murid gi tege, fondement yi nga xam ne moo fondé murid gi, ba mu koy wax ponk yi nga xam ne ci la murid gi tege, dafa wax ne mooy ñett yii: imaan boo xam ni tawxiid da koy jàngale, islaam boo xam ne fiq a koy jàngale, ihsaan boo xam ne tasawuf a koy jàngale. Foofu nag ay détails yu baree ngi fi yoo xam ne mat naa leeral. Tawxiid moom ñëpp a koy wax, ku ne xam ne diine ji moom am na loo xam ne buñ ci gën a dugg sax day gën a gudd. Ba fi yonte bi jógee sallallahu alayhi wa sallama, ginnaaw nes tuut jafe-jafe yu bari daa juddu, ay kuréel yu bari juddu itam. Lislaam it Am ay déggin yu baree bari, ndax fi ne li may wax lu baree bari mooy lu la waaye mën a wax ci diine itam ak déggam la ci texte bi, bokkut ak texte bi. Borom xam-xam yépp li ñuy wax seeni dégg la ci texte bi, seen dégg yooyu nag bokkut ak texte yi fi ne. Loolu moo indi wuute yi am, te lislaam itam nangu na loolu, ndax loolu moo indi ijtihaad. Yonte bi wax ne ku ko def bu juumee sax am na benn tuyaaba, waaye bu jamee jub ga itam am na ñaari tuyaaba, ndax jéem gam jéem ak jam gam jam jub ga. Kon loolu lu mat a xam la, mooy ay wuute am na ci, waaye nag lislaam ji suñ borom bayiwu ko noonu. Waxtu woon dana sàkk ñoo xam ni day ñëw yeesal diine ji, jàngalewaat ko na ko yonente bi bàyyee woon. Loolee ginnaaw yonente bi mësta dañ di am, na ko yonente bi waxee ci xadis bi Abu Daawud a nettali ne bopp 100 at bu ne sunu borom dana yebal ci diine ji man yu jaddidu laha amra diiniha, maanaam dana yeesal ci xeet wi koo xam ne day ñëw yeesal leen seen mbirum diine. Diine ji lu màggat, waaye cër yi, xol yi koy jëfee ak jëmb yi koy jëfee ñoom lay màggat ci ñoom. Sëñ Tuubaa gis nga ba muy wax dafa wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda ilahi wa bihi nu jaddidu, maanaam ci diine ji lay jaare yeesalaat, waaye diine moom du dara luñ ci soppi amatu ci, moom na mate woon rek noonu la mate. Kon suñu borom bi mu nu wàccee fii itam bàyyi wunu lu may ne danoo boole ak ñoo xam ne ay yonent la ñuy doon ca njëlbeen, ñu daa jàngal njubam gii. Bi ne ba yonente yi jeex mu ne yebalal ay mujaddiduuna ak ay gaañu baax ñoo xam ne moo leen di waajalal boppam ngir ñu ñëw dinu yeesal, dinu leeral njubug suñu borom bi. Ki ci mujj nag ni ma ko waxee, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moo ñëw, dégg nga, la ca gaañi génne woon ñëpp yëpp te mu bokkoon ci mu dugalaat ko, liñ ci dugaloon te bokk ci yëpp mu génne ko, jàngalaat nu diine na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, amutug ëpp amutug yées. Sëriñ bu mag bi dinaay wax ne pëstéefam ci gëstu ak xeeñtu la ne yonente bi nekkoon desu ko ci dab, ndax loolu moo doon yitteem. Laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Maanaam yitteem mooy xam la yonente ba nekkoon ak nekk ca nam ca nekkoon, loolu moo doon ak dundam, te yemaliwu ko sax ci jëfi zahir yi, waaye xafwal qalbi wal badani.